Nga xam te ne moom mooy deuxième partie bu jógee ci Ada Fass, Liss Ndiago, Thiatou Daouda Fall, Moussa Ndoye, Ali Jacob Baldé.
Jacob mu ngi fi.
La ilaha illallah.
Waaw, bëgg na làmb ji de. Mu ngi fi, mu ngi entraîné.
Alaaj bi da wàcc téléphone bi tamit.
Dama koy silence, dama sonn.
Ngeen Jacob.
Mu ngi fi, mu ngi entraîné.
Poutine la, Poutine.
Waaw, mais Poutine Jacob la am. Poutine Jacob la am de. Ah waaw.
Ci boobu combat.
Non, Jacob combat boobu du diis ci moom.
Tiitaloo ko ci.
Déedéet.
Poutine di dóore de.
Sport bi moo am lu mu laaj, sport bi sport la laaj.
Waaw.
Te day sport. Sport bi sport la laaj. Te moom day sport. Waa léegi la mooy problème bi? Ñaanal ko Yàlla kese.
Ki muy bëreel nan ko gisee Thiatou Yoff?
Waa Thiatou Yoff mbër bu agressif la, def na ay preuve am, am na sañ-sañu biir géew, mais yorul fukki loxo de. Ñaar la yor ak ñaari tànk. Di xool di dóor nit ñi, di xool di fayu. Na nit ñi comprendre loolu. Làmb ji kenn yóbbu fa paaka wala jaasi. Bu arbitre sifflé kenn yoru fi pistolet. Du épée. Loxoog loxo la. Bu ñuy jël nit ñi di ko teg nit foo xamante ne yi jàpp ne yow sa adversaire bu ñëwee dalay rey. Kenn mënu fee rey kenn. Bëre dóor la. Boo ëppalee ci dóor yi ñu jàpp la daan la. Boo mbilee ku ñu wër la ndomba. Maîtriser rek a fi am, sport intelligence la.
Mais neen doo digal Jacob ngi xeex ak moom.
Waaye yow, mais Jacob lu tax du ma ko digal loolu?
Loolu la wax de.
Ba léegi lu tax du ma ko digal loolu? Mel ni Jacob mënul xeex.
Gauche bi.
Jacob daa mën a xeex.
Da nga koy digal mu xeex ak Thiatou Yoff.
Waaye yow lu tax du ma ko digal loolu? Digal ko mu xeex laa koy digal. Ba pare njëkk ko ci bëre bi. Njëkk ko ci xeex bi, njëkk ko ci bëre bi. Xeexkat la.
Jacob bu la joxoon sa place yaa ak Thiatou Yoff.
Kon dara de. Barki Serigne Bamba. Mais Fama yow man musuma arrière benn pas.
Mais ñëwee ngaa jàkkaarloog Thiatou Yoff.
Bañ a xeex, may xeex ak moom ba naaw.
Ñëw ngaa xeex ak Poutine.
Non, lu leer laa la, mën na maa rey de, mais damay xeex ba naaw de. Waaw, lu ne mën na cee xew ma après. Ay ambulance ñëw leen nag, lu ne mën na cee xew, mais damay xeex ak moom de. Waaw.
Kon nekk na combat boo xamante ni Jacob lan moo ko ci arrangé combat boobu?
Non, li ko ci arrangé mooy combat rapproché la. Waaw, Poutine moo ko sut. Waaw, combat rapproché la, da koy jege. Bëgg xeex bi te du ko gëm. Waaw. Jacob ci bëre bi la war a gën a focaliser wu. Mais avant moo egg ci bëre bi am na xeex bu fa am. Xeex boobu da koy assuré balaa moo egg ci bëre bi, loolu mënu koo tëb.
Te moom jël coup te Thiatou Yoff mooy kii, il faut nga jël coup soo.
Non, mën ngaa bañ a jël coup sax bi gaa yi yaakaar. Boo ko dawee carrément ci ngay jël coup bi, mais boo ko affronté xool li ngay def, coup bi mën nga ko sax bañ a jël egg ci moom. Waaw.
Kon Jacob mën naa def exploit ci kaw Poutine.
Lu doy waar. Sénégal mën nañu am lu leen bett ci Jacob bu dimanche incha allah.
Incha Allah, d'accord. Mais ci biir loolu mu amaat beneen combat boo xamante ni ñëpp a ngi koy xaar, muy Balla Gaye Siteu. Durant seen côté communication, ni nga gisee seen état physique ba jusqu'à présent, nan nga leen gisee ñoom ñaar?
Waaw, ni ma leen gisee mooy combat la te du génn combat. Combat bu neex la. Combat la boo xamante ni àdduna yëpp ñu ngi koy xaar. Mais ku ci ne rek ci am loo xamante ni moo la war ci combat bi.
Muy lan?
Waaw, ku ci nekk mooy Balla Gaye bu mu daw mu ko jëm ci Siteu.
Bu jëmee Siteu daw dem ci.
Bu mu ko dàq ji wala bu koy dàq ji na xool paa yi muy teg.
Ok.
Comprendre nga? Si yaa ngi dégg? Siteu tamit fi ko Balla Gaye bëgg a fekk bu mu ko fa fekk. Parce que bëre bi la Siteu moom.
Mais moom xeex.
Waaw. Siteu lu muy def na jàpp ba pare. Comprendre nga? Parce que Balla Gaye ci biir làmb, Balla Gaye ni mu duggee ci làmb ba léegi noonu lay bëree. Ni mu duggee ci làmb ba loolu ba léegi noonu lay bëree, parce que sañ-sañam ci biir géew da koy may làmb, da koy xañ làmb. Bu nit ñi fàtte loolu. Sañ-sañam ci biir géew da koy may làmb, da koy xañ làmb. Mais ay première état bam da ngay fexe mu fauché. Mooy décision bi mu jël pour njëkk la ko def boobu bi muy tëb di ñëw ci yow. Loolu na faussé. Loolu bu faussé après li nga bëgg mën nga ko def. Mais loolu bu faussé wul yow doo tala bëre.
Day dégg ci côté communication tout le temps. Mën na Siteu boo taxawee, boo taxawee, boo taxawee.
Waaw, boo taxawee boobu, boo taxawee boobu, c'est parce que Siteu moo la gën a xam ne warul taxaw.
Siteu warul taxaw ci
Déedéet. Warul taxaw pour Balla Gaye fekk ko foofu noonu. Fi mu ko bëgg a fekk. Ah. Siteu warul taxaw foofu de.
warul taxaw.
Te Balla Gaye tamit buy ñëw na xam ne Siteu mën na koo songu. Siteu bu fekkee dafa nar a taxaw foofu rek na pare pour paqueter wala mu pare pour jël tànk. Waaye bu mu fa taxaw si gina jon bu fekkee narul bouger, bu Balla Gaye di ñëw na ko fe na dajeeg moom tëru ko. Bëri ji.
D'accord.
Mais bu fekkee dafa nar a taxaw foofu pour jàppante ak moom, xeex ak moom ci kaw, du arrangement wu Siteu.
D'accord. Ñoom ñaar ku ci ëpp technique bu bëre?
Balla Gaye moo ëpp lu mu wone ci làmb, moo ëpp lu mu wone ci làmb, parce que làmb pour nga wone ci sa bëre sens la. Mbër yu bëri ñu ngi ñëw di daan te kenn xamagul seen mën bëre te ñu ngi daan. Comprendre nga? Waaw, làmb pour nga def sa exploit day fekk yow sa jëm bopp nga nekk à l'aise pour mën a def yenn kele yi, parce que gars yi boo leen fekkee ñuy contact ak ni ñuy bëre arène bokkul. Arène pression bi day bari ba li nga bëgg yenn saa yi da nga koy bañ a def pour bañ a juum. Comprendre nga? Mais Balla Gaye li muy contacté loolu lay bëre arène, parce que c'est automatique. Moom li xelam jàpp ak li muy bëre c'est automatique, yaram bi da koy def. Waaw, comprendre nga? Ku ci mel ni Siteu bëri na lu muy téye boppam ci làmb di bëri défensif. Waaw, parce que dafa bëgg ay nga dox ci kawam mbaa la nga song ko ci tànkam mu def kele. Daa am ñu jàngee noonu bëre. Comprendre nga? Mënuñoo ñëw jëlee la fi, mais boo leen fi bëggee jëlee dañuy bëre. Comprendre nga? Waaw, parce que duñu ay mbër yoo xam dañuy plaqué, yaa ngi dégg, wala dañuy bëre bëre ndoxtu di bëtt xëcc la teg la seize dafa affaire. Comprendre nga? Waaw, mais dañuy am mënin. Waaw, te nit booy bëre moom nag lu mu tuuti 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 wala loo ko nekk nekk favori, da nga ko fay bàyyil mëninam.
D'accord. Le fait que ñu ne Siteu bu daanul Balla Gaye bu yeboo mu bàyyi ci VIP yi ndax ñi mu bëree ñëpp da cee échec, mais loolu nan nga koy déggee?
Parce que Nan laa koy déggee mooy Siteu moom dugg na ci VIP ba pare. Waaw, loolu moom ça y est quoi. Waaw.
Mais bu ñu duggee tamit gis nañ amagu ci ndam.
Waaw, mais bu amagu ci ndam, amagu ci ndam, mais tey jii ñaari défaite yi nga xamante ni moom la ci tegle, muy ci Lac de Guiers ak kii Modou Lo, da koo jël mu nekk loo xamante ni maanaam réglé na ko, moom réglé na ko. Même bu fekkee ñëwuloon pour daan, maanaam réglé na défaite bi. Xam nga défaite dina am défaite yu ñuy réglé, défaite yoo xamante ni da nga koo organiser defar ko ba mu nice. Comprendre nga? Mu nekk défaite bu la neexee sax booy ñibbi nga takk convoi, parce que défaite bu rafet la. Comprendre nga? Waaw, noonu la demee. Làmb dafa am loo xam loo ciy gën a màgg di gën a am expérience. Am na ñoo xamante ni bu fekkee dañoo yàgg ñëw ci làmb di bëri di daanu di bëre, mën a bëre torop, bëre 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 ba surux daanu. Bu fekkee dañoo màggaalee loolu ci làmb, pour nit daan leen du yombati, parce que bëre la ñuy bàyyi. Maanaam dañuy ñëw ci làmb ji téye seen bopp, xool lu leer ñu koy def, parce que làmb day dem ba toll foofu, day dem ba lépp ba mu des daanu.
Balla Gaye daan Siteu fu mu koy yóbbu?
Balla Gaye moo daanoon Yékini, amul fenn fu mu koy yóbbu daan Siteu.
D'accord.
Déedéet.
Siteu daan Balla Gaye.
Am na fu mu koy yóbbu.
Ndax dégg nañ ko daan Balla Gaye moo dàq nekk roi des.
Si Siteu bu daanee Balla Gaye ci moom loolu moo dàq daan Modou Lo, moo dàq daan Lac de Guiers. Waaw, parce que Balla Gaye moo daan Modou Lo. Waaw.
Kon combat boobu défaite ci kan la gën a bon?
Non, défaite ci Balla Gaye la gën a bon.
Victoire.
Défaite ci Balla Gaye la gën a bon.
D'accord.
Waaw, bu fekkee da nga topp ndoxtu làmb di défaite ci Balla Gaye la gën a bon.
Ci Balla Gaye. D'accord. Ñu gis Balla Gaye démb mu rendre hommage Tyson, Mohamed Ndao Tyson, loolu nan nga ko gisee?
Non, Balla Gaye dafa yàgg bëgg Tyson, dafa yàgg bëgg Tyson, te c'est pas la première fois mu koy wax ñu koy dégg. Tyson tamit ku ko xam da nga koy bëgg, parce que Tyson boo toogee ak moom nii avenir rek la lay wax de. Tyson du waxtaan sax waxu làmb ah, non non. Man Tyson El Hadj la may woowee. El Hadj, tu concentres dans ton vie. Ma ne ko wéy Mike. Ma ne ma tu es un gentleman ah oui, je le suis, tu communiques bien, mais focus dans ta vie parce que la vie c'est éphémère quoi. Tyson nekkul fii gars yi nekk de.
Lay wax de.
Waaw, Tyson, man Tyson ma juddoo Pikine, màggee fa, ñaari yoon laa ko mës a gis. Kooku daa tal làmb. Pikine laa juddoo, benn yoon laa mës a vacances yi. Waaw, ñaari yoon laa mës a gis Tyson.
Ça c'est grave.
Benn bi sama grand DG ma koy nuyu au passage, mu ngi Italie, moo ñëw tabax kër gu rafet di ñaanal yaayam, dajale fa ñun ñëpp, ñu invité Tyson. Xam nga Tyson xaritam la. Mu ne ñëw leen, ñu ñëw, ma daje fa ak Tyson ak ay boykat yi, ay Pape Diouf, ay ñeneen ak ñeneen. Ñu toog fa di añ nii. Jour boobu laa njëkk a gis Tyson nii bët ak bët, ma koy xool nii.
Da nga dëkk bi.
Waaw, mu ne am hélas pourtant dama lay suivre ah, di ree. Ma ne ko ah billaay ndeysaan.
Tyson la tegul quoi.
Kenn du ko gis. Doo ma laaj beneen bi fan la.
Beneen bi fan la?
Beneen bi kii gaañoo, papa Youssou Ndour mbër, non, kii pa Balla Gaye, Balla Gaye 1 bi mu gaañoo ba muy ñëw essence tali mag la ma romb, wàccee verre oto bi, ne ma El Hadj, ma ne ko ah, mu ne ma fan mooy kër Balla Gaye fii?
Waaw, mooy ba ñëwee. Waaw,
Ma ne ko boo avancé nii première koñ, deuxième marché bi nga jàdd. Mu ne ma waa, mu ne ma naa la woo, ah, yëkkati waat verre boobu.
doo ko woo en face ba tey dama ko Pikine.
Non, dama ne la du nit koo xamante nii maanaam nekk na fii di dund ay vie wu làmb ak yooyu quoi. Waaw, du bon du dara quoi nag, mais da ngay xam àdduna casé wu mooy bénéfice bi. Waaw, da ngay casé wu quoi, exemplaire bi boobu noonu dañ koy rafetlu ci moom.
D'accord. Balla Gaye Siteu ko dina nekk combat bu neex.
Combat bu neex la te mën naa gaaw trop.
Na gaaw.
Waaw, combat bu mën naa gaaw de, combat mën naa gaaw bu fekkee waxuñoo ak Balla Gaye avant arbitre sifflé lu mel ni midi, combat bi day gaaw.
Kon Balla Gaye lim ne balaa 2 minutes ma tàqali ko moom da koy gëm.
Balla Gaye bu mu daw di dem ci Siteu mukk ci àdduna, bu mu def loolu. Waaw,
D'accord. Mais am beneen combat boo xamante ni muy combat poids lourd, Serigne Ndiaye ak Doudou Sané.
mu def loolu. Serigne Ndiaye du Sané, du Sané Pikine la dëkk, Pikine la, mbaru Pikine la.
Gisee combat boobu?
Waaw, yow du Sané combat am dafa jar analyser. Du Sané, yow xam nga du Sané combat am jarul analyser de.
Ngeen Doudou Sané. Ndax la?
Du Sané ku analyser combat am da nga koy yab. Du Sané
Ndax la?
ba dimanche. Duudu, yow xam nga Duudu Fama Dia, kenn du Duudu,
Non, Alaaji May ngeen Doudou Sané ak xanaa combat ko analyser ko.
kenn du Duudu ba dimanche.
Ndax la? Amul caaxaan de.
Duudu ci Eumeu Sène la nekk.
Kenn du moom.
Déedéet.
Kon Serigne Ndiaye am na problème nii. Mais Serigne Ndiaye nag ñeme na Doudou Sané de.
Laay, waaw, baax na, dañoo bëri ay mbapat. Dégg naa am na ay mbapat yoo xam Serigne Ndiaye ko daan sax ak yooyu. Waaw, mais bañ dem arène,
Fekk
bañ dem arène, bar bi sifflé.
Doudou Sané face à face boobu jëlee boisson yi xëppoo ko.
Non, yow Duudu, buñ la joxee sarax ne la jox ko mbër, jox ko Duudu. Déggoo mu de, buñ la joxee sarax ne la xoolal ma benn mbër nga jox ko ko, laajteel Doudou Sané, jox ko ko, champion la.
Ndax la?
Ay
Kon laa moom jarul analyse.
non, man damaa jékki-jékki temps rek mu woo ma: allo alaaji, ça va, yaa ngi si jàmm? Ma ne ko maa ngi si jàmm. Mu ne dama la doon nuyu rek, coupé. Mbër la. Xam naa boobu daa reer ba pare ni rek xam nekk ci man. Ah, waaye Serigne Ndiaye, Doudou Sané ko gën a pare.
Mais Serigne Ndiaye nag, Serigne Ndiaye pare na de.
Yow Doudou Sané Eumeu Sène lay àndal, ki dàq bëri ci àdduna.
Mooy am seen moo daq.
Waaw, wax na ko ba taay, gars yi ku nekk di bañ te dëgg la de.
Franc gëm ko.
Non, Franc bu ko gëmul.
Franc kii, Franc kii.
Ah, baax na. Eumeu Sène moo dàq bëri Sénégal. Waaw, c'est le meilleur. Waaw.
Mais de dégg naa Pikine moom Eumeu Sène moom Franc moom bis bu liwee nag Franc moom dootu fa amati Franc. Franc dootuñu ko utiliser.
Non, bu fa la ne.
Eumeu Sène leen dese de.
Non, Eumeu Sène nañ dese mooy lan?
Franc xaw na leen rey, Eumeu Sène leen dese.
Waaw. Waaw, baax na. Ba le 3 la combat boobu.
Incha Allah.
Ba le 3.
Yuuxu mën naa jóge.
Waaye du léegi lañ la yaakaar, lu ñu yaakaar xanaa ba yuuxu di yëg fi nga foogeewul.
Franc mooy xale, moo mën, moo ëpp doole te moom wax na ko sax.
Waaw, baax na. Waaw, baax. Fama Dia, Franc bu amul sens dëgg, dama koy duma mu dem ardo ñëwaat ma doo koo daan. Lu garaaw laa lay wax.
Ci Franc
Franc méthode bii ma gis mu koy bëree, bu dee changé bu ko ci diggante bi, dama koy duma mu dem ardo, ñu capp-cappal ko to laal ko, mu ñëwaat forcé ma daan ko, àdduna taf seen gémmiñ yuuxu.
Mais ñu gis waa kii ñëpp, waa Pikine ñëpp mobilisé dem ànd ak
Non, parce que xam nañ combat bi lim ñu jaral, combat bi lim ñu jaral xam nañ ko te bëgg nañ ko.
Boy Niang.
Waaw, te incha allah ba le 3 bu soobee yàlla.
D'accord. Bala ñoo tàggoo bu dul tàqali ko, antidopage bi nga xamante ne moo lembe woon fan yi réew mi, nan ko gisee ba Siteu risqué ci woon, ñu gis ne arrangé nañ ko, mais ba tey procédure yi gaa yaa ngi ci antidopage bi, mbëri yi nga xamante ne dañuy doppewu, mbëri yi nga xamante ne lucide ñu, mbëri yi nga xamante ne tey dañuy jël, tey loolu mu ñëwaat.
Waaw, mais loolu c'est parce que xam nga làmb sport individuel la. Football sax dañuy gis 11-11 di football, ñu jekki-jekki ciblé benn jour ne ko ñëwal ñu defal la test. Waaw, loolu c'est la loi des sports, comprendre nga? Waaw, mais bu fekkee dañ ko wax Siteu wala ñu wax ko Balla Gaye wala ñu wax ko keneen ak keneen, waaw, après na ko respecté rek, def li nga xamante ni moom la war. Waaw, parce que après tardement mën na ci am, ñu jël la aj la benn 4 ans wala 2 ans nga nekk soutien de famille.
Yaakaar làmb am ñu nopp nekk sa ginnaaw, day nekk loo xamante ni nii du la arrangé. Waaw, mooy loolu.
Kon daal bëri nañ koy jéem.
Waaw, si kuñ convoqué ne la ñëwal def ko rek, ñëwal def ko. Waaw, parce que tamit mën na la yàqal loo xamante ni tamit doo xam yow fan nga koy waxee. Ok.
D'accord. Beneen bi mooy instant bi làmb li ci des bareetul, ñu ngi ci fin saison bi. Gars yi ñu ngi naan semi fédération, mais loolu nan nga koy déggee?
Ñu ngi naan mooy lan?
Semi fédération mooy nga kon fédération rek làmb fa la bëgg a jëm.
Comme
Fédération.
fédération.
Waaw, làmb fa lañu war a jëm.
Loolu comprendre ma ko de question.
Fédération làmb.
Fédération, waaw.
Léegi làmb léegi ñu ngi naan léegi dañuy dem semi fédération. Kon football bi xam nga da ngeen am fédération, léegi dañoo bëgg làmb léegi am fédération.
Waaw, parce que ku yokkul yaa wàññi. Làmb dafa war a jóge ci jéego yi mu nekk, gën a yokk, gën a yokk, gën a teg ay jéego yu gën a am doole. Waaw, parce que loolu mooy yoon. Làmb dañ ko war a gën a professionnalisme, gën ko defar, gën ko defar. Waaw, kayit yi gën a bari, assurance yi gën a bari, retraite yi ñu leen di fay. Comprendre nga? Ñi nga xamante ne dañ cee gaañu, assurance di leen fay. Affaire boobu, sport boobu dafa metti. Sport boobu dem bëre ji ci biir géew bi arène nationale moo ci gën a yomb. Li ngay daj avant ngay dem arène nationale dafa metti. Sport boobu la 1000 personnes di def, deux personnes ñoo ciy am dara wala trois. Sport boobu war nañ ko mën a gën a defar écurie par écurie, jël gars yi utal lañ ay liggéey ak ay affaire, di woote ay réunion tête de file écurie yi. Yaa ngi dégg? Di xool neneen nuñ ko organiser, ku nekk di gañ sa pain normal, parce que kenn bëggul di xëy ci loo xam ne amoo ci dara. Comprendre nga? Waa sport boobu no sport bu ñu war a defar la làmb.
Ani Malaw Seras dégg nañ ko moom mu ne bàyyi na làmb, ni mu bàyyee nag ci anam bi gars yi rafetlu wuñ ko, nan nga gisee?
Comme nan?
Kaw kani amul ku ko toggal ci écurie Falaye Baldé ni mu mel ak li mu fa def, Malaw ñi mu fa produire, Malaw tey moo produire Alaaji Mbay, moo produire Ama Baldé, ainsi de suite, ainsi de suite. Tey ni mu bàyyee làmb ñu gis dafa gedd ne jiwu leen loolu, toggaluñ ko siège. Tey anam bi mu bàyyee noo gisee?
Waaw, xam nga Maalaw moom mooy écurie Fallaye. Maalaw mooy écurie Fallaye parce que ñun moom la ñu xam ba ñu juddoo ba léegi, dëgër ñun ñëpp. Waaw, comprendre nga? Mu nekk doomu ndey Ama Baldé, nekk seexam. Comprendre nga? Waaw, kon kooku noonu.
Alaaji bàyyi téléphone bi rek.
Kon kooku noonu dama koy silence. Kon kooku noonu même bu bàyyee làmb mënul bàyyi écurie Fallaye. Waaw, carrière nag day toll foo xamante ni mën nga xool leneen lu gën a gaaw, parce que chaque jour embouteillage am ci tali, nga gis oto yi di wàcc. Ñooñu wàcc ñu pour dañoo réew de, dañuy xool beneen yoon. Ñenn ñi amuñu clim, tàngaay bi du leen arrangé. Ñenn ñi dañoo bëgg a egg pour añ, ñii dañoo gëmmentu. Comprendre nga? Te affaire bi nag dafa am fu mu nekk. Ku nekk da ngay xool yoon bu gën a gaaw pour nga jaar atteindre loolu. Nit ñi dañoo war a am ay affaire. Nit ñi waruñu dund nii rek ci life bi te bégguñu. Mais nag sa mbégte mën na bañ a nekk ci làmb.
Dëgg la.
Comprendre nga? Mën na nekk ci ay liggéey, ay affaire. Bul toog jàpp ni yow làmb rek moo la war a may. Waaw, bàyyi naa làmb moom mën na bàyyi bëre, bëre mën na ko bàyyi, mais day am beneen business am boo xamante ni du ko bàyyi te du bàyyi écurie Fallaye. Man noonu laa gisee li mu wax.
Mais le fait que toggaluñ ko siège tamit loolu noo ko gisee?
Noonu li fa ko tegaluñ ko 16, loolu du yoon. Ki fa nekkoon dafa waroon toog 16 muy fàllu. Ki nga xamante ne moo ko fekk, man gisuma Zil Balde, mais su ma ko gisoon mooy toog 16 jours boobu. Maa ngi ci biir làmb ji may jàkkaarloo ma ak moom, Yàlla xam na ko. Su ma ko gisoon damay dem ba ci moom ne ko Zil toogal 16, te xam naa ne da koy def. Comprendre nga? Mais gisuma Zil, fàllu laa gis. Te tamit aw ma accès fi 16 bi nekk parce que maa am naa licence. Comprendre nga? Kon looloo tax yu bëri après laa koy xam quoi, ak tension làmb jeeg ci li ma nekkoon.
D'accord. Maa ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax ndax heure bu ma la soxlaa dama la gis léegi moom laaj moom.
Sa soxla day ànd ak ay menaces parce que yow boo nee ma il faut ñu gisee pour def interview, suñ gisantewul problème day am. Yow da nga bëri histoire Fama Dia. Nit ñi wax nañ ko ba sonn, ñu bëri nee nañ ma Fama Dia dafa bëri histoire, wàññil sa gàllaaj ñu jam la, xale nga, da ngaa nekk si yoon, bàyyil histoire bi. Koo woo ne ko maa ngi ñëw, bu ne la damaa nii sax wala nii, nga indil ko problème, attaqué ko, bàyyil loolu. Yaa ngi dégg? Déwén nag bëgg naa def un grand retour, un grand retour.
Bu garaaw, xam nga dañu ma tuddee fi benn rond point.
Waaw, rond-point Alaaji Mbay.
Rond point Alaaji Mbay fi Apex moom la ñu ma tuddee. Déwén damay def sama retour ci làmb. Sibile naa mbër yi ma war a bëreel, mën naa leen daan te dinaa leen daan incha Allah. Non, damay koy nëbb parce que damay bañ.
Petit Tigre.
Damay bañ, non, Petit Tigre bu daanoon dinaa ko dimbali, mais comme que dafa daanu na defarwaat.
Mais Petit Tigre moo la gën a xew.
Non, bokkul, bokkul, kase yi bokkul. Yaa ngi dégg?
Moo la ëpp kase.
Non, WSS maa ko ëpp kase. Bokkul, bokkul. Yaay fa ma jamoon sama kase bul laal, kase bu garaaw laa yor.
Mais Bousse sa doom day ñëw na.
Buuse waaw, moom saa yu ñëwee daf may woo. Buuse bu nooy cëpp aéroport bu woowee madame ba pare daf may woo de. Na ma doom day maa ngi fi. Ma ne ko waaw, yow dalal ak jàmm, boo nelaw ba yeewu ñu déggoo moo nay moo frère. Waaw, di sant Sénégal gépp, xam nga, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, di ñaan ñi feebar Yàlla yëkkati leen. Yaa may dégg Fama Dia? Di ñaanal Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Waaw, lu dul jàmm jàmm ko gën. Non violence au le 19 le 20, non à la violence. Nañ dem fair play, sport la du génn sport. Ñi fa nekk ñëpp kenn làkku fa saraxule, ay olof lañ. Yaa ngi dégg? Sport moo ñu fa yóbbu. Nañ dem arène nationale le 19 le 20 bëre incha Allah. Ku Yàlla may ndam nga xam ni yow la Yàlla may ndam. Comprendre nga? Di gërëm ñëpp. Yaa ngi dégg? Di gërëm Sénégal gépp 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 gépp. Di ñaanal Thierno Ba, sama xarit, sama doomu ndey, muy sama waay, di ko baax. Yaa ngi dégg? Di ñaanal Tafa Ba. Comprendre nga? Di ñaanal ñëpp. Comprendre nga? Waaw, sëñ Mor Thiam, Aline Fall, sama rakk, sama xarit, nit ku baax koo xam ne lu ma nekk mu ngi ci. Aline Fall, comprendre nga? Lu ma nekk mu ngi ci. Di ko ñaanal mbokkum ndeyu Philippe, di ñaanal maam Thierno Mara mu baax bi, sama xarit, sama doomu ndey. Di ñaanal Sénégal gépp. Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Waaw, fii sunu agence la. Agence bi moom xam nga ñu ngi fii Apex. Waaw, di jaay ay terrain. Agence immobilier la boo xamante ni terrain yu accessible la ñuy jaay, yu accessible yoo xamante ni di nga am kayit bu normal, di nga am autorisation de construire, di nga ñëw ñu taxawu la nga liggéey li ngay liggéey normalement, doo si am benn problème. Comprendre nga? Waaw, noonu la fa demee.
Bëgg daal nga woote ci ban numéro?
Non, ku ci bëgg bu la neexee sax wooteel sama numéro 623 18 87. Waaw, boo ci wootee man dinaa la yóbbu ba ci père bi nga xamante ni moo géré lépp. Waaw, muy ku baax, comprendre nga? Teg fi doomam mu nekk ci wetam, mu koy liggéeyal di ko jàppale. Comprendre nga? Waaw, ku fi ñëw rek incha Allah li nga bëgg di nga ko am incha Allah.
Alaaji Mbay yaa baax.
Yaa ma gën a baax.